Grand champion, le tigre de Fass, macha Allah, Papa Moustapha Gueye, mën naa ni bëri na fi sax ak roi des arènes. Li ma bëgg a xam daal mooy combat bi ñu jëm diggante Modou Lo ak Siteu, en tant que champion, lan la ciy wax?
Waaw, li ma ci mën a wax bari na, waaye bala ma ci doon gën a mën a féex pour toog wax, dama doon toog ci plateau parce que nga gën a nekk à l'aise.
Mais Madoune Diouf Exclusivité.
mën a wax. Waaw, ba tey amul problème. Li ñuy wax rek mooy le favori. Ah fiston, ndam ziar naa la, kontaan trop nga nekk à côté.
Mon frère.
Mais maa ngi si wax la.
Waaw, léegi njaboot ngeen ko. Waaw, gis nga la jeune génération de, ah, ils sont le change soo dañ seet. Ñun nag dañ ne tekk di yoot, ñoom nag dañoo njaxlaf. Modou Mbaye dugg na, siif na, def na participation, dem yoonam. Mais c'est comme ça le sport, macha Allah. Donc la relève est assurée. Donc ñu bëgg expliquer rek ne.
Siteu, Modou Lo.
Siteu, Modou Lo.
Kuy favori?
Le favori, ku nekk xam na ne mooy Modou Lo. L'outsider mooy Siteu, mais attention, ndëgg sërëx.
Lu tax?
Li tax moom mooy daf boo gis ci kër nit la yeewoo, te Siteu bu demee ba am ba war a bëree titre roi des arènes, war na ko jaral non seulement bakkanam, waaye fépp lu waay njabootam xam dana ca jóg. Fépp fu mu entraîné ji loon, dina dem entraîné ji fa. Lépp luy xam-xam dina ko dugal ci bopp bi, ndax bis booy toll noonu. Musul am bis bu toll nii. Am na nag bis bu toll nii ba taay ci bëre bari mbooloo, waaye bisu jóge foo xamante ne peut-être nit ñi dañuy critiquer naan waroo bëreeg roi des arènes, nga dem ba war a bëreeg moom, te mérité na ko nag, parce que mérite mënul weesu rek bëreeg Papa Sow, mérite mënul weesu bëreeg ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers.
Mais da nga ni Modou Lo mooy favori. Lan mooy chance su Siteu ci bis bi?
Chance Siteu ci bis bi moom mooy mu ñëw dëggal boppam, ne ko dama la fiy jëlee. Loolu rek la. Ay calculam ak ay moytoom ak di xool ñëm bëre ni mu leen def, bu ko defee du bëre du xeex, te boobaa dafay tuuti. Il faut que moom mu ñëw def les plus d'effort mu daan adversaire am, plus d'effort.
Combat bi day gaaw wala day yeex?
Ah, mën naa gaaw, mën naa yéex. Modou Lo nag.
Lay jeexee wala ci bëri?
Non, xeex moom mënut a ñàkk. Su Siteu déclenché xeex, fa lay fekk Modou. Te Modou nag, attention, Modou dafa toll ci ñor xom ba tàbbi, amatul luñ koy conseillé, àgg na au sommet. Quel que soit le résultat du combat, àgg na au sommet. Mi ngi teg nag jamaa bi mu yore lay teg, te nangu du nangu jamaa bi dem. Dafa ñëw prouver ci làmb gi loo xamante ne won ñu ko jaar ci ñi wàcc, ñi nekk suufu carrière am. Ku nekk xam na ne génération Modou mooy ñoom Balla, ñoom Lac de Guiers, ñoom Eumeu Sène, ñoom Gris Bordeaux. Ku ci ne ñëw na defante yow bis, wàcc ci benn grade ci suuf, fekk fa Ama Baldé fël, fekkaat fa Boy Niang fël, ñëwaat joxaat Siteu borom coow lu bari. Li ñu xëccoo ñoom ñaar du ay bëre de, kuy feesal stade bi ñu xëccoo, mais roi des arènes dafa yàgg di feesal stade. Ñu seetlu benn moment nag feesaltu ko, waaye bu demee ba téewaat roi des arènes bi, boole ñaari xëy ci benn ngemb, lañ naan stade bii nag su boobaa kan moo kuy ban heure la nit ñi war a ñëw pour seetaan làmb ji. Donc nag ñu gis ne moom Modou Lo le favori, Siteu l'outsider, que le meilleur gagne.
Kontaan.
Maa lay fay Bamba, lépp jàmm.
Mais moo daan sax borom la.
16 novembre.
Mais le 16 àddina nga koy waaj.
Waaw, incha Allah, Médoune xam na fa. Waaw, moo loolu.
Ah, ñëw na fa.
Waaw, Médoune xam na ñàkku rek en face armée li.
Waa si.
Dina teel a teel teew incha Allah. Gars yi nag di leen wax ne leen ñoom Papis ñiy wax ak ay ñoom Abou Ndiassé, buñ teel te ñëw laax yi day jeex de. Ah, ngénte da ngay ñëw suba teel.
Jàmm gën parcelle.
Lu ñuy def fekk la fa.
Jàmm gën parcelle.
Derby la.
Yow foofu laa lay dugalee.
Ah waaw. Parcelle mosul am victoire ci jàmm gën. Ci Siteu, ci Siteu. Waaw.
Parcelle.
Mosuñu am victoire ci Siteu.
Loolu ay wax la de.
Ah, ay wax la kay. Ana Sos ak Papa Sow.
Si.
Ah waaw. Ci Siteu. 2-0 la de pour l'instant. Waaw.
Modou taxaw ni maa koy dindi.
Daan na ñaari magi Modou. Yóbbu na Papa Sow top 5. Door na Sos mu daanu. Ñaari magi Modou mu des Modou. Xaw ma luy xew.
Moo loolu ay wax la de.
Ah, ay wax yu rëy. C'est que combat la yoo xam ne bokkuñu génération.
Si.
2011 ak 4 février 2006 bokkul. Âge bi mën nañoo bañ a magante lu bëri. Mais ci temps wu làmb rawante nañ lu bëree bëri. 2011, 2006. Mu nekk combat yu neex nag. Làmb nag chaque jour li may wax. Mbër jëlu sa avance pour daanu.
Déedéet.
Xool leen ko ci lambi démb ji su lay gaynde ak imposé.
Waaw.
Dama dégg ñu bëri joxoon imposé ndam li. Ma ne leen teey leen ci. Parce que su lay xam naa ko. Xam naa ci li mu jóge. Ay quatre victoire la tegle. Imposé tamit gëj a daanu. Mais mooy si tamit ak Modou Lo ku nekk mën na daan. Mais bëre yi bokkul, xeex yi bokkul. Bëre bi déggoowul, xeex bi déggoowul. Combat boobu dàquma ci dóor mu daanu.
Ban si?
Modou ak Siteu.
Kenn dóor moromam mu daan.
War na Yàlla bu ñu xeexee kenn dóor moromam mu rot. Wallaay lu leer laa la wax.
Mu ne te yaa ngi dégg li ngay wax.
Ah non, ak ma kaa dégg bu baax. Te lii man maa la ko ba arbitre bi sifflé.
Ba Modou ñëw taxaw ci saako bi wala Siteu taxaw ci saako bi. Ñu dëggal seen bopp, ku ci taxaw ci saako bi dëggal sa bopp bañ a génn. Walaay buñ jàppantee mu jeex.
Naan day yàgg na.
Mënuñoo mi-temps, duñ mi-temps. Duñ bëree 10 minutes.
Mën naa bañ a yàgg.
Pied droite, pied gauche, seen bëre yi méngoowul, mënta yàgg. Buñ xeexee day métti, buñ bëree day métti. Siteu na fexe ba arbitre sifflé, droite am bii lay jiital. Na tàllal loxo bi saa yi ba ci kanamu Modou Lo bi. Mu miime ko, loxo bi dox.
Kon mën naa utiliser relance bi.
Bu baax a baax. Saa bu Modou nee bëreet, loxo droite Siteu bii na dox. Na dox taj ci kanam bi. Lenn rek laa xam ne maa ngi koy moytuloo Siteu. Muy door Modou. Modou di suul tànk bi di ko jege te yëgu ko.
Si.
Di ko jege ba def ak moom combat rapproché. Bu nee bëreet xeex bi takkar naa si rek, Siteu mën naa jël coup bu yàq làmbam.
Si.
Parce que Modou, saa bu ngeen defee combat rapproché, day am possibilité door la ci kaw, door la ci suuf.
Te teew koo jàpp.
Miime bi nga xamante ni moom la lay def ci kaw bëreet boobu ñëwut. Da lay miime bëgg nga yëngu mu xam foo toll. Bu xamee Non si.
Maa ngi seetaan combat bi. Maa ngi seetaan combat bi.
Bu xamee fi nga toll.
Waaw.
Bu dellu si waatee da lay fete fete yu métti. Loolu moo tax nag saa bu natee Siteu ba xam Siteu fu mu toll, Siteu na dagg léewtoo bi, def déplacement latéral wala mu arrière ba loxo bi am distance digganteem ak Modou.
Te Modou bu ngeen xeexee boo aniyeeree am nga problème.
Siteu xeex ak Modou dóoral ma dóor jigu ko.
Jigu ko ci.
Benn benn la war a xeex ba góos bi leer naññ mu cadré ko dóor ko Modou. Mu kaaw wala mu rot. Modou na wàññi distance bi ba jege Siteu. Dem ak moom xeex ak mbedd dóor mu rot. Ñoom ñaar ku nekk mën naa dóor moromam mu rot. Siteu combat distance bu góos bi ñëwee Modou mën naa kaw. Siteu bu dof dooloo ba def ak Modou combat rapproché. Ñu xeex am njaay joxal Jóob. Modou mën na ko dóor mu daan.
Mais dama cee dégg ñu ci bari dañoo jël xeex bi, jël bëre bi, jël contact bi lépp jox ko Modou.
Non, Siteu am na lu mu ci am. Parce que Siteu mbër bi bëree si ci kawam la gën a dàq bëreel que mbër bi muy bëree ci kawam. Benn mbër ko mas a jàpp jaay ko bëree daan ko muy Boy Sey.
Boy Sey.
Ñi ci des ñëpp mooy dem bëre ji ci seen kaw. Balla man. Non, non, bëreewut ak Balla.
Kan nga wax?
Boy Sey.
De kan nga wax? Balla kii Siteu nga wax.
Waaw. Boy Sey kese ko mas a jàpp jaay ko bëre daan ko. Ñi ci des ñëpp mooy bëre seen kaw ba daanu. Kon nag bu Modou ñëwee ñu xeex kël tel tel jaw jàppande. Modou bu ko forcé bëre mën naa am lu ko metti. Modou balaa war a bëre ak Siteu, Siteu daa war a nagam jël coup. Bu kaawul mu doog a bëre ji. Siteu warul may Modou Lo mu nekk ci jàmm. Saa bu fu mu nee bëre droite bi daa war a dal ci kanam bi.
Li ma laaj Père Malick léegi laa lay laaj. Siteu ban combat Modou Lo la war a seetaan?
Ban combat Modou Lo la war a seetaan?
Waaw.
Parce que Modou daan na Boy Niang mais erreur am na ci.
Waaw.
Modou bul fexe mu ëmb sa tànk bi ngay jiital dugal ko ci sa biiram. Biir ñaari xarale tànkam. Da lay gis. Bu la bëggee songu da lay songu, bu la bëggee dóor da lay dóor. Fexeel ba tànk bu orienté ba léewtoo bi ba mu changé ko bëgg laa ëmb génnal ba set foofu. Comprendre li tax nag gars yi bëri na Siteu amu ci sens. Dañu gis ne moo daan Eumeu Sène, daan Ama ak Boy Niang, daan ñeneen ak ñeneen plus roi des arènes. Am lu mu wane ci bëre xeex. Mais lamb ku ne la maa ko gën a xam ne ko ba dimanche. Waaw.
Mais Modou tamit ban combat Siteu la war a seetaan?
Non, xam nga lamb moom ñoom ñaar ak seeni mbokk pare nañ. Max Mbargane, Père Cheikh Ndiaye, ñoom Abou Niasse duñ ay ngaaka, pare nañ ba xam lan la Siteu war a bëre. Père Ibou Diouf, Assise, Khadim Gadiaga, ñoom saa Touba ak Papis pare nañ ba xam li Modou war a bëre. Modou ci boppam xam na li muy bëre. Moo tax seetaan combat yi baax na, seetaan erreur yi baax na, mais suur géew gi biir géew leneen la. Biir géew dafa garaaw. Biir géew
dafa garaaw.
Waaye biir géew leneen.
Mais CNG bu bees bi noo ko gisee?
Waa alhamdu. Comme dem nañ bañ na waa làmb lañ proposé ñu dem tànni. Ñu dem waxtaan seen biir. Ministre bi am dogalu boppam fal Malick Ngom. Te dara fekk ko ci. Bu doon coow la rek, coowu làmb lay doon, semaine lay doon mu jeex. Malick la ñuy ñaanal yàlla na yéen bi oyof, yàlla na yéen bi sedd guy, mu bañ a liggéeye bakkanam, liggéeye xelam.
Liggéeye xelam.
Parce que liggéeye bakkanam mooy xool ñu la doon kii leeg affaire yooyu.
Kontar ak ñi àndut ak yow.
Xam naa esprit Malick nekkul ci yooyu. Esprit bu positif la yor. En tout cas na jëlaat làmb delloowaat ko ci gëdd boo xamante bi ni moom la ñu soxla. Ginnaaw 7 mois la am nag, 7 mois bëriwut. Est-ce que mën na cee wone boppam? Mais na profité rek jéem a wone boppam.
Damaa laaj Makan léegi ma ni ko Malick, boo ko doon maytu loolu lan lay doon? Mu ni ma na maytu bukki yi ci làmb.
Kayma yi, waaw. Waaw.
Kon am na ci biir làmb.
Non, lamb am na kayma. Saa yi lamb fii ñun ñoo fi nekk rek. Mais bari na si ñoo xam ne ñu ngi lay gis si terrain bi, mais neexoo leen.
Waaye baa li ngay wax waay.
Barke Cheikhul Khadim. Buñ sañan tey dootoo ñëwati. Buñ sañan dootoo bëre. Buñ sañan dootoo yor micro. Buñ sañan dootoo nekk ménager wala doo nekk amateur. Lamba gën a bari nit ñu soxor ak nit ñu lay siiñ di la ree te bëgguñu la. Buñ la gisee kott la cay saa waaj. Buñ la rombee yéene la nga dee wala yéene la sarax.
Demee ñu yàq.
Dafa ñaaw.
Kon Malick waaw.
Li nit ñi xalaat ci ñun ci lu baax, Yàlla na ko suñu borom dogal. Waaye li nit ñi njort ci ñun di lu bon, Yàlla na nekk ab sarax tam bañ a yëgsi. Wallahi lazim, billaahi. Malick daal, en tout cas ñi ngi koy ñaanal réussite te moytu xippi xool, jéem a jub jubal jubanti, parce que looloo tax ñu teg ko fi. Waaw.
Mais kontaan naa ci yow.
Jaajëf sama xarit. Ah.
Ngeen la booy ñëw fooy jaar?
Kan? Ah, ñàkkurab. En tout cas daal, bu ngeen passé toolu Ablaye Wade yi, ñu jël tali géej bi, bu ñëwee ba croisement Tivaouane Peulh, nañ woon Tivaouane Peulh ginnaaw, wuti toolu Ablaye Wade yi. Bu ñu demee ba àgg fa, ñu jaadu góos, tàllal wuti ñàkkurab. Bu ñu demee ba ne ana armeel yi, ñu ne leen armeel yaa ngi nii, koñ bi à droite la lay féete. Ñu jógee Kër Massar nag, Kër Massar la ñu jaar, Alaaji Paate, toolu Ablaye Wade, ñàkkurab.
Bi ngay dem foofu nga jaar.
Wallaay ndeysaan.
Xool lu yomb ñu koy jël, mais képp ku ma xam, xam sama carrière, xam fi ma jaar. Sama lamb moo yombul, sama carrière moo yombul, sama combat yi moo métti, ay combat yu métti. Te boo yi bëree dañuy bëgg ay combat yu yomb, ay pas. Mais man képp ku ma jël da ngay bëre ba naaw, di nga xeex, di nga bëre.
Mais instant yii toll nii, promoteur ñu ngi lay dox combat instant yii toll nii.
Waaw, mais ñu ngi wax, mais en général ci gars yi lay yàqoo, mais man combat du yàqoo ci man, waaw.
Mooy mosu la dox combat mu yàqoo si yow?
Non, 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 man amul combat bu yàqoo ci man.
Yaa benn combat bu ma dégg doon nañ ko dox si yow la yàqoo, su ma juumul.
Man combat?
Dama xaa dégg force amateur.
Man combat?
Mooy sa diggante ak Zambala.
Waaw, non, non, lamb musul yàqoo ci man. Promoteur yi yox sama combat yëpp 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 xam nañ bu baax. Kañ ne lamb musul yàqoo ci man.
Mais bëgg nga bëre. Zambala dugg na, nee na Parcelle moo fa man, moo mën Parcelle, loolu la wax. Dégg yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Yow mii bëgg nga bëre, moom bëgg na bëre, yéen ñaar du combat.
Waaw, loolu wax bu yàqu la rek. Moo man Parcelle, wax bu yàqu la rek. Mais képp ku ma xam ne yàgg ma suivre, xam na ne bu duggee ci man dina daj combat bu méttee méttee méttee.
Ku leen di avance Zambala?
Mais yow, man lamb musul yàqoo ci man, déggoo ma de. Avance musul ñëw sama kër génnaat. Man tollooruma foofu sax. Man ay combat yu métti laa soxla, combat jànq. Boo xoolee sama combat ma mujjee jóge Thiès, seetaan ko maa ngi laay goote.
Seetaan naa ko.
Waaw, léegi loo ci gis?
Bëre nga fay combat yi métti, seetaan naa ko.
Waaw, léegi la may problème bi?
Mais dañuy ku xam ne arène bi sa doomu ndey di Modou dafa war a bëree diggante moog Siteu. Ku ne xam ne wàccaay, ku la gis état bi nga yor nii, xam ne yéen a préparé combat, te sa combat yéen a pare diggante Modou Lo ak Siteu.
Waaw, combat bu neex la, ñu ngi koy waaj comme ni ñuy waajee yeneen combat yëpp yëpp yëpp. Di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu si ndam. Combat bu ñu soxla ndam la, parce que wax ji bari na, ku nekk ngi wax, mais ñun xam nañ suñu bopp, xam nañ li ñuy xaar, te lépp si kàttan Yàlla dañ koy bëri waale et puis dañ koy indiwaale.
Est-ce que di ngeen waajee Ama waaye ko Boy Niang noonu ngeen waajee Siteu?
Non, combat bi moo raw, combat bi moo raw.
Moo raw.
Billaay walaay tallaahi, moo raw de.
La moo tax combat bi raw?
Non, parce que li ñu yor du caaxaan. Ñun dañoo roi, yor roi des arènes, te combat royal du caaxaan, te ñam nañ ko ñamaat. Boo déggee communication bi, da ngay dégg Modou lu mu wax. Loo mus xam la mu saf, doo ñàkk fayda ba mu dem rëcc la. Loolu da nga koy dégg sa ñaari loxo, sa juróomi loxo. Instant yi foofu lañ toll.
Kon boo déggee nit ñi di wax naa ay Modou day combi rek Siteu, yow ay règle lay def kon.
Non, non, mais loolu bu ko defee, loolu ñun kon loolu doy di la. Dem ba bëre ba yegg fii, Sénégal yëpp naan Modou Lo, Modou Lo, nga dem ba ci biir di lii ay doy di la. Loolu respect sax. Loolu ñu koy wax respecté wuñu sax Modou, et puis ñu respecté wuñu. Wallaahi loolu du yëfi nit, waaw.
État bu ma gis Modou liggéey ko, gars yi ne Modou xaw na diis, da ngeen wàññiwaat état bi wala day gën a yokk?
Non, yàggatul. Xam nga boo doon liggéey 6 mois, 7 mois, ba mu des benn 2 mois après, ay détails moo ci toll rek. Fi ñu toll, li ñu waroon a def lépp lépp def nañ ko. Dañuy ñaan le jour si yàggul, le 24 mooy dem 20 jours, di ñaan Yàlla suñu borom mu def ci ndam. Promoteur bi Yàlla jàmmal ko, parce que nit ku baax la, Mansour Ba. Combat bi li mu ciy séntu réussite totale.
Mais Siteu nag nee na boo leen taxawee da leen di duma nag. Siteu loolu la wax de.
Non, Siteu c'est normal, wax wax faa mu wax, parce que combat royal lay bëri. Muy man di sama morom, képp koo gis combat royal lay ñaan. Borom biir gu mbagg boo gis, boo xaree xol bi magasin nga ca fekk. Combat bi wax la ci am, faa mu wax cee wax a wax a wax a wax.
Nga ne ma lan?
Non si, combat royal day caaxaan, mais na ci wax a wax a wax ba le 24.
Kon wala bul joxe roi bi.
Waaw, mais non, non, waaw, man joxe le 24 yaa ngi dul sëñ bi.
Kon da ngeen Bind histoire lu Yékini def si làmb ngeen bëgg a def.
Lu ko raw la ñuy def. Ñun xooluñu Yékini li muy def de. Lu raw kii Yékini, jàmbaar def na lu ne, mais Yékini lu raw Yékini li mu def lañ bëgg a def.
Comme ni ngeen bëgg a toog ak roi bi 10 ans, 11 ans.
Ci kàttanu Yàlla suñu borom, parce que xam na li ñu ko may, xam na li koy téye, xam na li téye roi bi, te loolu lépp ñoo ngi ci.
Am ngeen luy téye roi bi te yéen a ngi si.
Ñoo ngi ci bu baax a baax a baax.
Te yéen a koy sàmm.
Bu soobee Yàlla bu baax.
Te ko nekk du dugg seen tànk.
Am nañ ci yaakaar bu baax.
Ko nekk du leen nguur door góos.
Ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ah loolu.
Arbitre tëjee barrière yi.
Bu arbitre tëjee barrière nga xam ne lépp dëgg la. Le 24 yàggatul.
Kon maa ngi lay jaajëfal laay.
Maa gën a kontaan ci yéen.